Yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mën nañ ne su mim réew di Sénégal, histoire daal dina jox dëgg bu baax a baax parti bii di Pastef les Patriotes wala ex Pastef les Patriotes. Ci ginnaaw bi nga xamee lenn ci ay procureur yu ute génn woon nañ fi def ay déclaration ngir kat daal di xamle dañaa jàpp lenn ci ay force occulte, force bu nekk ñu daal koy tuddee ci mim réew, ba jax ni ay ñi nga xam ni dañuy def li nga xam ni ay ñaawteef lañ, tudd bu nekk ñu daal ko tuddee ci mim réew. Loolee de tee ñu bëri daal ne ñu mim réew di Sénégal, rawat na parti bi di Pastef les Patriotes, daal ne ñun gis ñu benn yoon ay force occulte ak yu ni mel, ndax sax loolee jarul benn yoon def li nga xam moo di déclaration, rawat na ñu mel ni ay procureur. Waaye nag daanaka sax parti boobu daal di tuumaloon ne ñun gis ñu fi ay procureur, waaye ay li nga xam ne ñoo di justice politicien lañ fi gis. Ci ginnaaw jee loolu, mën nañ ne mbir woowu daal di dem ba dem, tey jii ñu bëri ci ndaw yooyu ñu daal leen tegoon li nga xam ni moo di mandat dépôt. Mu nekk mbir bi nga xam ni yéeme na woon na lool ci mim réew. Daanaka sax mën nañ ne ki mel ni Kabiline Diatta ak Mama Amy Dia, ñoom ñu daal leen boole woon ci li nga xam ni moo di force occulte yooyu yile. Waaye nag lu mënta am ba am, tey jii mën nañ ne histoire daal dina jox dëgg ñi di Pastef les Patriotes. Ci ginnaaw bi nga xamee ñoom Pastef les Patriotes dañ doon wax naan détenu politique moo fi am, waaye ay détenu amuñu fi benn yoon. Ndax kat saa su ne ci mim réew di Sénégal gile, soo faree ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko, ànd ak moom bu nekk, bu la tegee loxo daal lay tegal takkal li nga xam ni moo di ay daan yu metti ci sa kaw, ngir kat daal di xool nu ñu duufalee seen li nga xam ni moo di seen kayit yooyu yile. Waaye ci boobu la jamono, justice boobu le nekk justice bi nga xam ni saa su ne lenn ci réew mi dañ naan ñëwoon Sénégal gi le justice tëddew newul ñaaxanaay benn yoon. Ci boobu la jamono, justice sax mën nañ ne dañuy nekk ñi nga xam ni dañuy politique bu baax a baax. Tey jii ñu gën cee xamee ku ci mel ni juge Maham Diallo ak ki nga xam ne mooy juge Mamadou Seck, ràññee leen la lool bu baax a baax ci wàllum justice, waaye tamit ràññee leen lool bu baax a baax ci dossier yu bëri yi nga xam ni dafa gàlloon kii di Ousmane Sonko ak ki ndawam. Tey jii mën nañ ne gis nañu ne gën a démb li nga xam ni moo di lenn vague wala boog ba kër démb ba léegi ay vague yi nga xam détention lañu commencé di génn ci prison yi lée. Mu nekk mbir bi nga xam ni saa su ne amul benn li nga xam ni jox nañu Sénégalais yi ne lii moo waral li nu mel, waaye ñoom ñëpp génn nañ. Daanaka sax mën nañ ne ci ñooñu la Sénégalais yi ñu bëri nekkoon foofu tañ teewoon leen, ñoom sax lu leen daal di jaaxal la, ndax kat bëriwaa na ci ñoom ku nekk boo leen laajee lan nga defoon fii, dañu naan ñun de manifesté wuñu woon, dañaa nekkoon suñu bunt kër, wala ñii ne suñu place lañ nekkoon di jaay, ñii ne dañ doon doxantu ñu jàpp leen, ñii sax daan ne tey ji ginnaaw ba nekkee ci prison ba bi lee dañaa xëy rek ne leen da ngeen génn te amuñu benn raison bi tax ñu war a mën a génn. Loolee mu nekk mbir bi nga xam ne saa su ne kon dafay dellusiwaat ci ginnaaw fi nga xam ne moo di Pastef les Patriotes. Kàddu bi ñu doon wax mooy fi nga xam ne moo di tey jii détenu politique moo fi am, waaye détenu normal amu fi. Loolee daal di nekk mbir mi nga xam ne mbir bu daal di yéeme la. Waaye ci boobu la jamono mën nañ ne gis nañu tey jii dëgg boobu daal di am. Waaye ki nga xam ne tey moo di juge bi nga xam ne moo di juge Sabassy Faye ba jàpp juge Thior, Conseil constitutionnel dafa mel ni dëgg daal amaat nañ dëgg bu baax a baax ci kaw justice bi le. Nag kat tey jii mën nañ ne gis nañu bu baax taxawaay bi nga xamee justice Macky Sall moo ngi koy commencé def di génnee ay lenn ci nitam. Ci boobu la jamono moom Khalifa Sall daal di addu xamle lan moo waral lu mel ñu xëy un bon jour commencé génneel nit ñi Sénégal ñi nekkoon ci prison ba te adduñu xamlewuñu lan moo tax ñu daal leen génneel. Loolu sax am ci patriotes yi nga xam ni ni démb def nañ ak déclaration wala kat jàllale nañ seen message boobu ci Facebook wala ci parti wala fi nga xam ne moo di X, ngir kat daal di xamle kii di Khalifa Sall bañ lay jàpp ñun kenn tàgguñu woon, bañ lay jàpp di la génnewaat kenn tàgguñu woon. Kon tey jii le président Macky Sall bu amee njort bay génne Sénégalais yi nga xam ni ay détenu politique lañ, amuñu leen li nga xam ne dañ la war a tàggu. Ci loolee sax daan fàttali Mame Birame Wathie di waat xamle ba léegi 138 milliards yi ñu jiñoon ki nga xam ne moo di Karim Wade, jiñ ko tey jii Khalifa Sall ñu jiñoon ko ci ay milliards. Tey jii mën nañ ne loolee France daal di sëddën ba léegi kenn waxul, gisuñu ko, xamuñu ko. Te tey jii mën nañ ne daal nañ leen génnee ci autant yi nga xam ni kenn tàgguwul kenn. Kon nag moom Mame Birame Wathie am indi ab jàngal bu mat sëkk ne démb dañaa waroon tiit bu baax a baax. Ci tiit daange bi ñu xam ne moom la ñu waroon def du lenn lu dul gis nañu procureur wala lenn ci procureur yi nga xam ne ñoo fi defoon déclaration, tuddee fi ay forces occultes, tuddee ay li nga xam ne ay tur yi nekk tey jii tiitaloon Sénégal askan googile. Mën nañ ne ana ñoom tey jii fu ñu nekk, ndax kat gis nañu vague bi nga xam ne mu ngi am ni ngi ni dem ba léegi, te foofee jaaruñu benn yoon fi nga xam ne waat moo di tribunal comme ni ko procédure normale defee. Waaye saa su ne dañaa gis ne dañuy ñëw rek fi nga xam ne moo di pénitence, garde pénitence wala kat administration pénitence commencé génn leen vague par vague. Ci loolu mu nekk mbir yi nga xam ne li yéeme na. Ci naataangoom boobu yi nga xam ne moo di Moustapha Diop daal ci àddu xamle ne man mu ko gën li ko gën a yéem sax mooy ay xale yu ndaw yi am 17 ans ak moins de 18 ans lañu gis ñoom dañuy di génn normal, te kat saa su ne ñooñu dañ leen waroon jàpp rek ci fi nga xam ne moo di commissariat, daal leen dóor, bàyyi la ñu daal di ñibbi, ne leen acca dem leen ngeen jàng ji. Waaye jàpp ak xale bu ndaw 17 ans ou soit que moins de 20 ans, tëj leen ci prison bi ak ay Weer, ay mois de détention, génne leen ci Malick Foroni dafa nekk mbir bi nga xam ne lu daal di yéeme la. Leen ci patriote yi nag daal di sàkk bu baax a baax kile di Macky Sall wala justice Sénégal gile war nañu xool ni ñu taxawee ñi nga xam ne tey jii lañ daal di bàyyi ñu génn. Ñoom nag li ñu daal di xamale mooy war nañ leen taxaw bu baax a baax ci bépp côté, physiquement, moralement, mentalement, ngir kat saa su ne duñu wéet benn yoon ci mim réew di Sénégal, waaye tamit duñu wéet benn yoon ci quartier ak gox-goxaat yi nga xam ne saa su ne foofu lañ nekkee. Ndax kat daanaka war nañ leen mën a taxaw bu baax a baax ngir kat jafe-jafe yi nga xam ne nekkee nañ ci prison bi, waaye tamit coono yi leen teg, waaye tamit boobee ba léegi tardé leen ci lu bëri, war nañ leen mën a gunge ci lu bëri bëri. Loolee nag mën nañ xool naka la président di def, ndax dina ko def am du ko def. Lu ci mënta am ba am, li ñenn ñi le wala ñu bëri sàkku nañ bu baax ginnaaw ba génn bi amee, kontaan nañ ñi ñenn famille yi ak ñi nga xam ni seen doom dafa nekkoon, dañu nekkoon ci prison bi le. Ci loolee am na ci prisonniers yi nga xam ni saa su ne gis nañu ba ñuy génnee ay gaañu gaañu ko se lañ daal di amee. Waaye nag lu ci mënta am ba am, dañ leen di ñaanal Yàlla ñu bokkaat ci askanu Sénégal gi le, ndax kat ñoom liñ leen téye foofu du leen lu dul xeexal seen askan rek mu daal tax ñu daan nekk foofee ci prison bi le. Ba tax na sax mën nañ ne seen génn googu le dafa nekk génn bi nga xam ne fierté la nekk ci ñoom, ndax kat dañaa jàpp ne dañoo xeexal seen réew ba ñu jàpp leen. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.